Jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñu am mbégte, contentement bu baax a baax. Ñu amati mbégte bu baax a baax di dalal xale bi nga xamante ne mooy Mbacke Faye, te ñu ñëwoon seet si ko nag fi nga xamante ne mooy koñam. Ñu fas yéene Sekk ay waxtaan yi am solo. Naa la Babacar, suñu émission lambi tey, xam nga nag du yomb. Tout le temps damay dugg rek di xool yenn ñoo xamante ne tey ay jeunes espoirs ci lambu, lambu yaakaar leen, ñu fas yéene waxtaan ak ñoom, waxtaan yi am solo. Mbacke, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Waaw, gannaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant suma sëriñ Baye Jili Mbacke. Waaw, du nuyu waa Parcelle 1 ba 26, rawatina gox bi ma dëkk muy unité 12, du nuyu suma waa dëkk, waa ceepu, di leen jaale doomu ceeb boobu nga xam muy aada suñu xarit, suñu lépp. Ba sama combat bi rek mi ngi woon stade, suñu borom moom ko, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana firdawsi, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Du nuyu Sa Touba, xam nga suma xarit, suma lépp, du nuyu sama papa, Papa Ndiaye borom États-Unis, yaayam maman Fati, maa ngi koy nuyu bu baax. Du nuyu suma xarit Balak, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Balak Gaye, maa ngi koy sant. Di nuyu Babs magam borom pousse, borom King of Nine, maa ngi koy bégee bu wér a wér. Di nuyu suma gaa yëpp daal. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp daal, waaw.
Dëgg la, jërëjëf Mbacke Faye, kaddu yi am na solo lool ci li nga xamante ne mooy waxtaan bi rek dañuy sooboo di ci dugg pour waxtaan si. Di nuyu tamit nag Baye Jili, Baye Jili moom suñu waay la. Babacar, Baye Jili kooku moom, waaw, mooy wasila Mbacke Faye. Moo tax nee naa la moom suma su Mbacke sama xarit lay doon, sama xarit la, parce que dafa am lu ñu bokk tuuti. Mais Mbacke, ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy ci côté lamb. Mbacke Faye, yow turandoo Mbacke Faye.
Waaw, Mbacke Faye mooy sama turandoo nag. Waaw, moom Non, jàppagu si nag, wax dëgg Yàlla.
ci jàpp ci lamb? Lan moo tax jàpp ci?
Ah, xaw ma, xëy na xam ma, xëy na dañoo amagul benn kii bi ci làmb quoi. Mais tamit xam nga jàppagu ci, moo tax xam nga mooy loolu daal, bëgguma ci sori quoi. Waaw, parce que jàpp moom mooy loolu daal, ñu ngi koy nuyu bu baax, waaw.
Pourtant fan yëpp mu ngi doon may ay doomam, gis nañ li nga xamante ne tey lu fa tuuru ci ay millions bari na de.
Waaw, loolu moom seen vie la quoi, loolu moom xam nga ñoom la quoi, xam nga. Di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal leen jàmm comme moom, xam nga sama turandoo la, te bañ gëjee gisanteeg léegi xanaa def na ay ati ati at. Waaw, wax dëgg Yàlla, dëgg rek moo neex Yàlla quoi, bañ gëjee gisanteeg léegi def na ay at quoi.
Yaa fa demut wala?
Waaw, man maa fa demul nag, parce que man maa ko gën a oyof tànk. Mais man maa demul nag, dëgg Yàlla dëgg rek la bëgg. Man maa fa demul quoi. Waaw, di sant tamit Pa Maguette, jarbaatam Pa Maguette Mbuub, kooku aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax. Kooku heure bu ne la may woo, ñuy déggante maa ngi moom, yëg-yëg bi mu am ci man rek, xam nga mooy loolu quoi. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko nuyu, waaw.
Mais ak lamb du métti ak jafe-jafe lamb, coono yi nga xamante ne koy daj, parce que yéen ñëpp am nga ci benn vidéo boo mos a def, vidéo bu touché Sénégalais tellement que nga wax lu garaaw, te nga am ku mel ne Mbacke Faye tamit denc ko tamit.
Waaw, loolu dëgg la, mais tamit wax dëgg Yàlla, man am na benn combat laa fa mës a dem. Waaw, waxtaan ak moom, après bu ma ñëwaatee tamit xam nga gars yi dem, waaw, demaatuma fa quoi. Yàlla moom dëgg rek la bëgg. Waaw, man wax dëgg Yàlla musul am, musuma am combat mu jàpp si. Wax dëgg Yàlla, dëgg la nag, moo tax ñun bu ñu amee combat dañuy sonn.
Même yenn situation yi.
Waaw, yenn situation yi, ku ci mel ni Kanji Production. Waaw, gën a jege gën a yaay, kooku sama lépp la.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla da ciy jàpp bu baax. Ay ñoom Black, man ñooñu laa am, ay ñoom Ndiaw ma Koddu, ñoom Passeman, xam nga ñooñu laa am quoi, ñooñu ñoo may jàppale. Seen i sidéem ak seen i dërëm, ak Papa Ndiaye suma papa, suma xarit, ak maman Fati suma yaay, ñooñu ñoo may jàppale. Ñooñu bëgguñu suma bët taa. Ñooñu lu ma soxla ay Black.
Mais nag booy war woon na mu dara ci làmb de, Mbacke.
Waaw, war na mën dara ci waru Waaw, waruma na mu dara, mais xëy na tamit xam nga daa ñëwagul, lu jotagul lu jot yomb.
mën woon na mu dara rek. Am ku la tuddee doom bëggul nga dee.
Waaw, ku la tuddee doom moom te turandoo daa fort.
Te dafa fort.
Waaw, wax dëgg Yàlla, man moom toog naa ay ati at gisante wuñ, pendant des années gisante wuñ, maak moom déggante wuñ. Wax dëgg Yàlla, yoruma numéro, yoru sama numéro. Waaw, mais Yàlla nag jeexul.
Waaw, jeexul.
Waaw, Yàlla jeexul. Fii àdduna moom gëm sa bopp rek a fi nekk. Waaw, koo gëm suñu borom, ndax bul yaakaar ci kenn, koo yaakaar Yàlla la yaakaar.
Dëgg la.
Waaw, man doomu bool bool laa.
Dëgg la.
Waaw, sama yaay jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Te sama papa jàmbaar la.
Dëgg la.
Man ma judd tamit, xam nga jàmbaar rek laa war a doon.
Dëgg la.
Moo tax xam nga dëgg la tamit, nit moom ku la jàppale moom xam nga dala war a jàppale, ku la jàppalewul tamit xam nga nga xam ne suñu borom moo ko tuddul. Mais maanaam nit koo yaakaar Yàlla la yaakaar, yaakaar Yàlla rek, Yàlla moo jar a doyloo.
Dëgg la.
Yàlla rek a jar a doyloo. Waaw, man taalibe Sëriñ Tuubaa laa, ñaaxuma dara. Man Baay Faal laa, ñaaxuma dara, wóor na Serigne Touba, ñaaxuma dara, barki Serigne Saliou Mbacke. Billaay wallaay, rawatina ma doon Baay Faal yaakaar Serigne Saliou. Waaw, ñàkkuma dara, amul lu ma mënul am suma àdduna. Waaw, seeg Yàlla mi may may gudd fan ak wér ak wér la, amul lu ma mënul am sama àdduna quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Loolu am na solo, Mbacke Faye, ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan wi. Dañuy avancé xuus rek waxtaan ci li nga xamante ne mooy ci côté lamb. Depuis ba nga daane ak ba léegi, lan la sa morom yëpp a ngi jël ay combat, lan moo tax ba léegi bëree ko?
Waaw, xëy na gars yi ñoo pareegul rek. Man moom waa jàmbaar, man moom man maa préféré bëreel waa jàmbaar.
Dëgg la.
Waaw, parce que man jàmbaar suma lépp, sama ñoom samay lépp lañ.
Waaw.
Waaw, Papa Sow suma papa la.
Waaw.
Mansour suma mag la.
Waaw.
Papa Assis suma mag la.
Dëgg la.
Xam nga, sëñ Daam suma mag la.
Dëgg la.
Xam nga, ñoom gars yi daal, waa staffu jàmbaar, waaw, maam père ba, kooku sunu maam la.
Seen maam la.
Waaw, maam père ba, ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko sant, di ko gërëm.
Dëgg la.
Waaw, man maa bëgg choisir bëreek waa jàmbaar.
Dëgg la.
Waaw, parce que man jàmbaar, man produit jàmbaar production la.
Waay.
Waaw, produit am la quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Li ñu wax nag, da leen woo ñoom ñëpp, xam nga, combat yi ñu xam nga, gars yi ñu ngi lekk avance te ñun mënuñu lekk avance.
Mënuñu lekk avance.
Dañoo war a bëre te ay xale la, ñu ngi ci entraînement yi.
Dëgg la.
Boobu ba léegi tamit, xam nga, ñu ngi toog di xaar. Bañ bëree ba léegi ñoom, ñun buñ sañoon chaque semaine dañuy bëree.
Dëgg la.
Parce que mbër moom, boo bëree mbër nga, boo bëreewul nekkoo mbër.
Dëgg la.
Waaw, mais buñ sañoon nag, xam nga, gars yi ñëw jox ñu avance yi ñu bëree quoi. Waaw, parce que lamb daa nekk suñu kanam. Te ñun ay xale lañ, ay espoir lañ biir parcelle. Te buñ jugee, mbooloo mooy jug topp suñu ginnaaw. Dëgg la, ay xale lañ, mais liy topp suñu ginnaaw, macha Allah.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Mooy loolu.
Mais nag am na ñu la lamb booleel, mais ay jamono gisoon nañ sa diggante ak Pokola, mu nekkoon cible li nga xamante mooy ci lamb. Pokola nag, Yàlla dogal na diggante ma Gàkku doo moo taxaw. Mais nag Pape Sarr dafa wax ne doo bëre ak mbëru Pikine.
Waaw, kooku moom, xam nga, du ma ci néew sax di ci sori quoi. Parce que Pape Sarr, man awma lu may wax ak moom quoi. Parce que moom kilifa la.
Dëgg la.
Moom bu demee ba toog ba may wax yoo xam ne, xam nga, teggi newul ba su may mbokk gis seen bopp. Am na yoo xam kilif rafetul quoi. Te sport la rek. Maa ngi moom lamb la, lamb day jeex. Pape Sarr ëllëg mun na maa jëriñ, mun naa kaa jëriñ. Kon na rafet sama diggante ak moom.
Dëgg la.
Comprendre nga? Man mun naa ko wax loo xam ne day ñaaw.
Dëgg la.
Maa ko gënoon mën a taxaw fii wax ko lu ñaaw. Mais du ma ko def.
Dëgg la.
Parce que ku ma ci nit ki tamit, xam nga, man xaw ma wax bu ñaaw. Man abu du ma wax lu ñaaw. Du ma def lu ñaaw.
Dëgg la.
Du ma toog fu ñuy waxee lu ñaaw.
Dëgg la.
Man xaw ma lu ñaaw. Man lu rafet rek laa xam.
Dëgg la.
Man ñi ma dëggal sax xam nañ ne man lu rafet laa xam. Man damay xool lu mu ñëpp lu munul nekk ma def ko. Ku ñëpp bàyyi ma ànd ak moom.
Dëgg la.
Waaw, man xaw ma lu ñaaw, xaw ma fu ñuy waxee lu ñaaw te du ma def lu ñaaw.
Dëgg la.
Waaw, comme kooku nag moom Yàlla toppee ko dara, man du ma ko tontu, aw ma jot a tontu ko, taxaw fi sax di ko tontu. Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la. Parce que da doon leer que ne mu ne ko xaw ma Mbacke Faye du mës a bëre ak mbër yi nga xamante ne mbër Pikine, mbër boo xam ne xam naa ko, du ma nangu mu bëre ak mbër yooyu, parce que dafa jëloon ay kàddu teg ko ci man. Mais comme li nga sa grand la, àdduna amul solo, yéen a bokk lépp, parce que moom tamit grand bu baax la, wax dëgg Yàlla, xëy na tamit dafa meroon wala.
Waaw, moom loolu moom anyway bu ma soñoon sax, xam nga, duñ xuus si kooku quoi, parce que man aw ma jotu taxaw fii di wax ak kooku, aw ma ci moom. Kooku moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla toppee ko dara. Waaw, dama koy bàyyi rek mu dem quoi, mu dem ma dem quoi. Parce que man xaw ma nit kuy wax ci nit ki loo xam ne lu ñaaw loolu, rawatina yow loo fekkeewul, loo xamul, nga naan naka jekk kooku ay doomu xaw ma nangam nangam. Man bàyyi 12 parcelles laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yoroo, koñ bii lañ ma ngéntee. Man hôpital bii laa juddoo. Ci non boulangerie bi fii hôpital la woon, fa laa juddoo. Waaw, man suma papa ak suma yaay dañoo sëy si farata ak Yàlla sunna Muhammad. Waaw, am na yoo xam ne wax bu ñaaw la. Waaye man xaw ma wax bu ñaaw, moo tax du ma wax lu ñaaw. Waaw, mais dama koy bàyyi ak Yàlla rek. Waaw, maa ko gën a mën a faj nag, mais du ma ko def. Aw ma tët boobu. Ku ma fekk ñu naan Mbacke mi ngi jaabante ak Pape Sarr, lu may wax? Pape Sarr suma grand frère la. Man wax naa ko sama début, nee naa bu may ger damay ger ak sama morom. Pape Sarr bu dee benn fan wala ñaari fan moo ma ko magee, kon cër boobu dama koy jox, dama koy delloo. Li may wax nii nag, waxuma ko pour maanaam moom mu am lu ko neex wala lenn. Waxuma lu ko neex. Mais maanaam ku ma fekk tey ba mu waxee Pape Sarr dara, ñu bëri dañ ma doon woo naa ma lu tax ngay wax ak kii. Xam nga, du aw ma jotu taxaw fii di wax ci Pape Sarr kii que ce soit, parce que Pape Sarr bu dee benn fan moo ma ko magee, Pape Sarr moo mag suma taaw yaay. Kon man dama ko war a jox cër. Cër boobu nag man dama koy delloo. Moom tam daf ma ko war a jox, delloo ma ko. Comprendre am na wax bu ñaaw jaru ko. Àdduna moom gaan na rafet rek, surtout da ngay xëy suba ñun la dee gi dafa gaaw. Diw dem na, diw dem na. Tey Pape Sarr bu ma génnoon àdduna, Yàlla na yéex, day ñëw teew si. Man it bu mu génnoon àdduna damay ñëw teew si. Kon na rafet rek. Waaw, mooy loolu. Waaw.
Dëgg la, dëgg la. Mbacke Faye, kaddu yi am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan wi. Lamb mu ngi koy dund.
Waaw, lamb mi ngi dund ay jafe-jafe yu metti quoi.
Mais lamb dafa mel ne
Waaw, ku ma am ndey, ku ma amul ndey dafa am ci lamb. Ba pare tamit, xam nga, man d'accord ma mbër bu taxaw di xas mbër. Te yow boo xasee mbër, sa bopp nga xas. Yaa ngi yàqal sa bopp, di yàqal waa lamb, di yàqal, yaa ngi yàq lamb te xamoo ko. Parce que tey lamb bu sooxee, yow mbër bi da nga ciy gis sa bopp. Da nga koy yëg. Parce que borom bureau bi ni muy xëyee di sol kosom dem liggéeyi, yow noo ngay xëyee taf sol sa équipement dem entraîné.
Imagine ça, bu problème amee, bu ñu arrêté lamb, ni mbër lamb ni ñuy sol.
Dañ koy yëg, dañ koy yëg bu baax a baax a baax. Ñun buñ toogee bëri wuñ bàyyi, day sonn si, dañuy métti su ñun pour ñu am, xama 100 000 bu dajee sax métti, day métti. Comprendre waaw. Léegi kon yow boo taxawee di xas lamb, koo xas? Sa bopp nga xas. Boo taxawee di xas lamb wala ngay wax ci lamb lu ñaaw, koo xas? Koo waxal? Sa bopp ngay waxal. Yow mbër nga. Gars yi li ñuy rawante mooy maanaam fexee doon champion. Góorgóorlu ba kenn yow du la dégg ci ñu ñaaw.
Mbër yi gënoon doon attaqué lamb yëpp demuñu ci lamb de.
Non, mënuñu dem ci lamb parce que yow xam nga tey yow am na loo xam ne booy attaqué lamb te yow mënoo sax am combat, nga toog ay année bëréwoo, amoo combat, ne fii di attaqué lamb, loolu amul sens quoi, da ngay yàqal mbëri. Waaw, yow man xam nga kooku sax man xaw ma ko, man kooku isa mës na bëre, kooku man xaw ma ni sax mbër la.
Wax gën làmb.
Waaw, kooku xaw ma ni woon sax mbër la, mais tamit xam nga moom bu dul dara sax suñu grand frère la, moom dafa yor ay boy. Waaw, te ñaan na Yàlla moom xam nga dëgg la nag, intérêt kii bi moom population bi moo ko ñor, ñun ñëpp population bi la ñu àndal. Mais dafa am yoo xam ne rafetul. Gis nga domaine politique, domaine politique la.
Mais Tapha Mbeur sa waay mu ngi ci communiqué lu garaaw.
Waaw, Tapha Mbeur moom xam nga mooy loolu, yow Tapha Mbeur moom xam nga ne jàmbaar jàmbaar boppam la moom lu ko ne. Waaw, sama waay la moom gaan lu mu def a gën lu mu deful quoi. Waaw, moom sama waay la, sama lépp la quoi. Mais li ma koy wax rek mooy xam nga lii day jeex. Na rafet.
Tapha ñëwatul sax làmb.
Waaw, man li ma koy wax rek mooy maanaam lii day jeex. Na rafet.
Mbir mi.
Ñun ñooy daje ci ngénte yi, li nga Modou wax, ñooy daje ci lamb yi, ñooy daje ci at géej gi, ñooy bokk écurie. Gars yi buñ ñu féewale. Gars yi buñ ñu féewale. Papa Sow grand frère am la. Ibou Laye grand frère am la. Modou Lo grand frère am la. Tey lu mu mën a xewle muy neex lu naqari, Modou Lo day teew. Lu mu mën a xewle muy neex muy naqari, Papa Sow day teew. Kon cër na am suñu diggante. Lii day jeex, politique la. Nit am nga droit faral kala neex, am nga droit ànd ak kala neex. Man ka ma àndal man la concerné, concerné wul kenn, concerné wul Abu, concerné wul Tapha Mbeur, déedéet. Waaw, mais gis nga gars yi bu ñu lay taxaw di la wax ngay cuq ngay wax. Waaw, li muy wax moom dafa ëpp torop. Te lu ëpp tuuru. Moom jàmbaar la. Xam nga na xam ni muy communiquer te xam ne lii day jeex. Après day ñëw, ku fi Yàlla teg rek, nguur Yàllaa koy joxe. Ku fi Yàlla teg nga xam ne kooku la. Waaw, ku gën ci ki gën ci population bi nag, Yàlla na ko fi Yàlla teg.
Waaw. Mais sa adversaire ci làmb kan la? Ban cible bi?
Waaw, man instant bi is am naa aw yow man instant aw ma civil.
Mais gars yaa ngi fi de.
Nandi Fall.
Waaw.
Alioune Seye Junior.
Waaw.
Waaw, lamb bu neex la. Pourquoi pas? Waaw, pourquoi pas mënuma bëre ak ñooñu.
Waaw, Boy Djiné.
Waaw, Papa Boy Djiné champion la, di ko ñaanal tamit xam nga suñu borom def kattanal ko, may ko gudd fan, wér ak wér la, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla jubóole ko soxnaam. Waaw, parce que soxnaam si muñkat la. Ndéygee di ko wax na gën a muñ. Ndéygee gënal muñ, gën a góorgóorlu, gën a xam yow yaay kan. Li nga def yombul. Waaye nga yor ay teranga, ndéygee Yàlla dénk na ko ay teranga, fu ko neexoon mun na fa dëkk. Comprendre Waaw.
Bugaan mu ngi koy laajte. Bugaan dëkk na Mbacke Faye.
Kuy bugaan? Xam nga Yàlla dénk na ko ay teranga, bu ko neexoon xam nga mu dem jël appartement am nekk si boobam ànd ak jëkkëram dem, mais defu ko. Ndéygee li mu def dafa jafe de bàyyi. Dafa jafe ci doomu aadama. Di ko wax ni man moom dama koy ñaanal. Man bu ma sañoon Yàlla na ma Yàlla may jabar ju mel ni Ndéygee. Waaw, ku gëm boppam, ku baax, ku yaatu, ku yàllaa biir. Dëgg la, xamante wuñ nag. Musuma ko gis, musuma gis. Musuma ko woo, musuma woo. Mais maanaam ay gestam.
Waaw, geste yi muy def quoi.
Gestam yi muy def. Di taal nga imaginer ngay togg ay mbana nit ñi ay nit di xewlu. Kooku bàyyi nitu Yàlla rek mën loolu. Waaw, te joxe ñam li ci Yàlla wax lépp. Waaw, buñ ko xamoon ñun chaque jour lu ñu am dañ koy joxe gaan mala sumu waay. Waaw, am na ñu ko yor nag duñ ko def, mais moom muy def loolu. Di ko wax góorgóorlu, gën a jàpp sa jëkkër, gën ko fonk. Yàlla waaw, papa moom xam nga mi ngi boobu ba tey mi ngi natt. Mais bis bu teggee rek day neex. Barki Serigne Bamba Mbacké, bis bu teggee rek day neex abu. Yàlla moo yor lépp. Victoire mi ngi ci loxoy Yàlla, défaite mi ngi ci loxoy Yàlla, match nul mi ngi ci loxoy Yàlla. Sport ñett la: victoire, match nul, défaite. Loo ci Yàlla jox nga jël. Waaw, mooy loolu.
Lan moo tax nga raar ci làmb ji? Suñu la ñëwoo dëkkante.
Waaw.
Xëppoo suuf ñëw xool gars yi.
Waaw, dama déggoon ñu ne CNG day tere dëkkante nag.
Mais nag mën nga ñëw làmb.
Waaw, man dinaa ñëw làmb, mais xam nga temps moom ci yoon nu ma nekkoon rek. Xam nga nit ki moom, xam nga nit ki da ngay waayal sa bopp. Waaw, dama am ci yu ma nekkoon rek moo tax ñëw moon ci làmb, mais moom incha allahu rabi dinañ Waaw, dama newoon ci ay entraînement, maa woon ci entraînement yi.
ci ay entraînement wala et cetera.
Man moom entraînement du ma ci jóg. Man xaw ma saison bu tëjee bu tijji. Chaque jour damay tërën quoi, damay entraîné. La 30 moom incha allah maa ngi esat. Yàlla nañu Yàlla yóbbu ak jàmm. Talfa suma frère, di ko ñaanal Yàlla suñu borom, waaw moom mbaytin, di ko ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam. Dame Sène ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam. Garga 2, xam nga ñoom Ardo, képp kuy mbëru parcelle rek ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom defal la ndam, waaw, ci bis boobu.